Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sunu jëwriñ, suñu yaakaar Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, nafaana barakaat yi. Nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, mboolem ñi seetaan seen bi, nuyu waa Njaareem yëpp ak fu mbokki jullit nekk ci réew mi wala ci àdduna bi yëpp. Liñ tax a daje fii tey mooy daayira Xidmatul Xadim ànd ak bokki taalibe yëpp, ndax woowoon nañ daayira yu bare bare, ànd ak waa Mafaatu bi seen ngi ni taxaw seen liggéey ci Njaareem, ñëpp xam ko, sëñ Sawru mi di jëwriñ ci fekk waa Xidmatul Xadim mi nga xam ne moo jiite liggéey bi te mbir mi nekk seen loxo, ñoom itam ñu ngi nii di leen nuyu, di borom dawaayir yi daal. Li ñu tax a ñëw fii tey mooy mottali ab liggéey. Ci jamono ci gannaaw woote woon nañ mbéyum armeel yi, bokk taalibe yu bari daje woon fi, waaye bañ ko buubee dañ ko sànni ci gannaaw wala mbalit mi des fi ba ngeen si. Waa daayira Xidmatul Xadim ci ndimbalal maire bi ñëwoon nañ fi ci ay camions yu leen waroon a jox ak yooyu ngir fexe ba loolu ñu mën ko fee jëlee, waaye taxut, ndax liggéey bi dafa yaatu, moo noon sotti nañ ko bëgg yoon. Tey jii ñu woote waatoon, woowaat sax yeneen dawaayir ngir bëgg liggéey bi gën a mën a sotti, mën a antu. Ñu def ko daal, nañ def suñu kër yi, fexe ba mu set wicc, ndax fii mooy kër gi nag, fii moom mooy kër gi li des, fii moom ngay moom fa seen moom dootoo tux moom. Kon nag war naa set, war naa yelloo ak barab bi nga xam ne sëñ bi ko rëddaloon boppam. Abba sa talam ba tay ñu jëli fi ay rakka, wax nañu kuñ fi denc su di subaa nga yendu ci àjjana, bu dee ngoona nga fanaane. Maanaam barab bu toll noonu kenn amul lu nu toll. Yàlla dogal nag naka jekk jumaa ji, barab bi day taq ci jumaa ji, yore jumaa ji ñaar ñoo koy taxaw. Sëriñ bi feddali loolu bi nga xam ne margo bi noppi na te waa Mafatihul Bichri, waa Mawaahibu Naafi defaroon ko, ñoom itam margo bu mucc ayib boo xam def nañ ci millions yu bare bare bare. Bi mu noppee itam bañ jox caabi ki fi nekk sëñ Muntaxa, muy sëñ Mouhamadul Fadil, Yàlla yàggal ko tam may ko wér bu baax a baax. Kooku itam jokkoo ca ak sëriñ bi ci ni mbooloo ñoom doon defar kii bi, liggéey ba noppi na, mënu ko bonee jox ko imam sëñ Moxtaar. Ma itam bañ ma ko joxee, xam naa ne liggéey kenn liggéey mbooloo la, moo taxoon ma dénkaat ko daayira bii di Xidmatul Xadim, ànd ko ak ñoom itam ci daayira bi laa bokk. Jubluwaay bi dara lu may liggéey sëñ Tuubaa donc ci barabam bi, wax dëgg Yàlla, fexe ba mu set wicc, fexe ba margo bi gannaaw tabax nañ ko ci millions yi du jeex, mu mucc ayib, ñu teg ko nag ci condition yu leer yoo xam ne benn rëq-rëq du ci am, waaye defar ba mu baax bàyyi itam loolu amul njëriñ. Loolu rek mooy taxawaay bi. Ba noppi mu jàppandi ci mbooloo mi. Ñi fi ñëw léegi xam nañ ni bu ñu amee seetlu xam nañ gën naa jàppandi ci ñoom, liggéey bi gën naa sell, waaye gën naa jàppandi itam ci bokk taalibe yi. Wax dëgg Yàlla, lañ leen daan laaj lu bare bare tegee ko na ca, te liggéey bi gën naa sell, gën naa muxtaare. Loolu mooy barab bi itam ma armée lii dafa yaatut genn yaatu te ñëpp dëgmal ko, ñu nekk ci réew mi, ñu nekk feneen bitim réew, dëgmal si ku ne bëgg fi am, ndax fu sëñ bi ne ku fi yendu yendu ci àjjana kat ku ne bëgg nga fa, ku fa fanaan fanaan àjjana ku ne bëgg nga ko. Parce que ñu bëgg ko ñoŋal nag ba ñëpp mën koo bokk. Waaye suñ ko bàyyee noonu nag nii daal ko yóbbu, ku ñëw rek àll la la neex tabaxa tabax tabax, keneen ñëw def noonu, mu daal di jeex, te ku ne xam ne fi ne li des bari yaa toll noonu. Ñu bëgg ko gën a ñoŋal nag, gën ko saytu ba mu des fi la yàgg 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 yàgg, fu waay jógee itam xam dafa xam daal mbirum ñëpp la. Ñii dañoo jaayante rek ngir defar mu gën a baax, waaye ku sañoon wax dëgg sax doo fi gaaw a ñëw nag, li muy baax baax ku sañoon it nag ba ca kanam nag. Kon dañu bëgg a defar rek, defar képp mooy li leen joo ci yi ñu fi def yëpp. Loolu nag faaw bokk taalibe yi jàpp ci, xam ne ñoom la ñuy defaral. Nañ def fexe ba liggéey bi gën a baax, lañ la daan laaj gën a wàññeeku, gën a kii. Loolu lañu bëgg fii, ku ñëw mën a am foo denc te doon benn jafe-jafe. Waaye ñu naan armée li fees naag def na ni, loolu wax dëgg Yàlla bëgguñu ko. Moo tax ñuy defar fii te taxaw di defar, ngeen jàppale leen yéen ñëpp. Lu ci waay defee sëñ Tuubaa ngay liggéey rek, te sëñ bi nag moom ñemut bor dafa am fay. Waaye ñu ngi woo ñëpp ci loolu, ñu àndandoo def benn see xam ne fii daal ñu ñëpp noo ko bokk.
Mboolem jullit, mboolem taalibe, kuy taalibe rek, sëñ bi moom ñëpp ñëpp la jaboote, ñëpp ko moom. Kon nag lu ñëpp moom dañ koy defar, mu defar ko mu ngir ñëpp. Waaw, defar kooku nag nañ leen ci jàppale, jàppale ci daayira bi daal ci mbooloo mi. Waaw, ñu ngi gërëmaat mbooloo mi yëpp. Waa Mafaatu bi si ñu ngi gërëm sëñ Sew rek ñu taxaw, ñu gërëm nga xam ne ñoo yor liggéey bi, Xidmatul Xadim, sëñ Mat Lamin Gay ni taxaw, sëñ Modou Ñang ko jumaa ji ak siwut waaye ma nga fa, sëñ Pape Ngom ñoom taxaw, sëñ Aliou Diop taxaw, sëñ Saliou taxaw. Maanaam daal ñu ngi gërëm ñëpp rek. Waaw, ñii dañoo représenté ñi ci des rek, waaye ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, te woo ñëpp ci ñëw ñu jàpp ci liggéey bi ngir mu mel ni nga xam nan la ko borom bëggee tig sell. Bëkk dem rek dem nañ siyaare ji sëñ Fallu moom Cheikh moom Bachir, mu rafetlu ko lool, mu wane ni daal loolu mébétam la woon, seen barab bi daal gën a sell, gën a baax, gën a tege ci aw yoon. Daal di bëgg ci liggéeyu mbooloo mi lool. Ñu ñaan Yàlla yeggal taxawaayam. Jërëjëf sëñ Mat Lamin, nga jotale cant gi ci mbaay daara bi yëpp ak ci bokk yëpp. Jërëjëf. Fekkee am na lu ma ci fàtte daal nga mottali ko rek. Jërëjëf.
Waa, jërëjëf al imaam Serigne Makhtar Tafsir Ahmadou Diop. Kàddu yi rafet na, matale na, macha Allah. Kon ginnaaw bu nu nuyee mbokki taalibe yi ak ñi nu bokkal daayira Xidmatul Xadim bi yëpp, ñu gën a leeral ni ko imaam waxee moom ñëpp dégg nañ ko. Defar moom boo xasee ba indi baatub defar lu ñëpp war a bokk, yaakaar naa am na loo xam ne xel yi ñëpp war nañ caa dem. Lañ jiital ca defar booba ngir woyefal bokki taalibe yëpp mooy barab yi ku fi mas a ñëw bu njëkk da nga daan joxe wàccaay ak yëpp, daanaka loo xam ne som boo xam ne daana romb 13 000 ba noppi door a lijjanti sab gasak say tableau sa yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nag daayira bi tënk na ko 13 000 yooyu ku xas joxeeti lépp ca la bokk. Loolu ak woyefal lañ ci jublu, tableau baag, gas baag, laabal ga lépp ak la ca aju, loolu ca la bokk. Waaye ñuy xamle it lu am importance te jëlee ko ci ndigalul imaam mooy ku fi andeeti ab néew na nga andiwaale constat de décès wala inhumation buy xam ne docteur mooy wane ne kii faatu na. Waaw, parce que léegi-léegi adduna jamono ji dafa soppi ko, te it ab réew lañ nekk te dafa ami loi. Kon nag ci ndigalul sëñ bi lañ waxee lii, képp ku fi ñëwati di andeeti ab néew, muy bu mag muy bu ndaw, na nga andi ci tënk liñ naan certificat de décès rek lañ ko mën a waxee. Constat de décès yeeg yépp mu ngi ci biir. Loolu mooy première bi. Waaw, ñaareel ba mooy ni ko al imam waxee, ginnaaw armeel yi dugg raw la ko mag ñi tudde woon, ndax sëñ Tuubaa moo waxoon lool ni ko imaam waxee léegi, ñëpp a ci bëgg a dugg, Yàlla na yeex, te it xëy na àdduna kenn xamul kañ lay tukk, waaye bu kenn ku ne ñëwee nag naat di lu la neex daal di tabax, yaa ngi de, su boobaa day mel ne say mbokk rek nga bëgg ñu dugg, waaye ñeneen ñi waruñoo mën a dugg, te jullit ñëpp ko bokk. Kon nag ndigal li nu jot ci sëñ bi jaar ci imaam mooy wàllum tabax yi moom nan ñu ko jéggal ngir Yàlla, ndax ñaar rek a fi ne, ñaar ab néew moom dañ daan wax ñaar la. Fii nag kenn texee du fi, sëñ Tuubaa moom ku ko yaakaar ci ay waxam texe nga. Waaye mag ñi dañ daan wax ne tabax yi armeel li tax ñu koy tere mooy képp ku texe tabax ba jëriñatu ko dara ndax ma nga àjjana, képp koo xam ne texee dina da koy dolli diisaay. Ñaar yooyu kon amu ci benn benn jariñ. Kon tabax yi moom mu gàtt mu gudd mu njool mu yaatu nan ñu ko jéggal. Loolu mooy li nga xam ne moom la daayira bi jot comme ndigal te fas ko yéenee taxawee. Am na ñu fi nekk nag di ko fi sàmm, képp koo xam ne ñëw nga di ko jéem a def, bu danañ la ko leeral, bu Yàlla dogalee nga bëgg caa forcé nag dana jàll ca kilifa yam war a jàll. Loolu nan ñu ko jéggal bu baax a baax. Li fi jot a nekk, képp koo xam ne tabax nga fi dara it mu yaatu, moomoo ko sa morom moomu ko. Armée yi sëñ bi da ko fay def ngir jullit ñëpp. Su boobaa soo ñëwee suñ fa fekkee, soo fekkee ñu suul fa keneen wala ñeneen, amul wax. Loolu mooy ndigalu sëñ bi, kenn amu fi aw kayit. Loolu it na leer nañ. Waaw, kon loolu it bokkoon na ci li nga xam ne moom lañ waroon leeral. Li wër armée yi tamit, bis ngi tey gis ngeen ñu ñuy set setal, bu fi kenn tuurati paanum ndox wala mu tuur fi siwo mbalit. Kenn ku ne na nga bëggee seen kër sete noonee ak sa néeg ak sa buntu kër ak sa ëtt. Fii nga xam ne ay góor Yàlla ak nit ñu baax ñoo fi tëdd, cet googee nañ ci def ñu ni suñ kem lay kàttan ba ku ko gis sa xol sedd. Loolu nañu ci nit ñu dimbali bu baax a baax a baax. Xale yi nga xam ne dañuy faral di bëtt armeel yi, di ñëw di yéeg miir di jàll, wala ñu di koy def ay fowukaay, wala ñu ne ci bunti armeel yi bu ay gën ñëwee kenn ñu wër ko, yooyu yëpp jeex na fi. Loolu it nañ koo xam bu baax a baax ak nu xale-xale rek, loolu it ñu ngi koy leeral ñëpp. Waaw, Décision yooyu yëpp daal, incha Allah, ci ndigalul imaam ak sëriñ bi, daayira Xidmatul Xadim jël nañ ko fi. Su ko defee nag, loolu mooy li ñu ci doon leeral. Yaakaar naa ci li nga xam ne moom lañ fi jëlagun comme ay décision. Yeneen décision yu ñu fi jëlaat it, incha Allah, dana leer ci kanamu mbooloo mi yëpp. Kon ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di gërëm ñëpp. Lu dëng ci kàddu yi, ngeen xam ne sunu manqué la, dañoo jublu woon a matal. Lu jub nag, ñu sant ko Yàlla sunu Borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jéggalu bu baax ci teewaayu imaam Matar Diop, di imaamu kër gu mag, ak Xidmatul Xaddim, nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu barab yi ak li nga xam ne mooy morgue bi. Waaye ci kàddu Sëwru Fay, sëriñ Sëwru Fay, nga xam ne moom moo yore kuréel gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri, nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal sëriñ Touba fii ci Njaareem ak kër gu mag. Ci kàddoom ci laay yëkkatee di wax ne rek kuréel gii, gis nga leen ñoom li ñu def di liggéeyal sëriñ Touba ci barab yi nga xam ne kat sëriñ Touba moo ko rëddaloon boppam, def lu rëy lii di morgue bu mel nii, wëññi kuwaat ñoom ci seen jëm xool ne fii kat daa war di set, ndax fii ay kilifaa fi dëkk, ay kilifaa fi nekk, ñu wëññi ko di ko seet setal nii. Loolu lu rëy la. Moo tax Mafatihul Bichri ne ñoom it kenn du leen ci mën. Lépp loo xam ne liggéeyub Serigne Touba la ci Njaareem, ku ko mën a yëkkati, ñoom buñ ko yëgee danañ ci dugal seen loxo, buñ ko yëgul tamit, ku ko mën a yëg tamit, bu ñëwee danañ ci dugal seen loxo. Moo tax Sëwru Fay daal di ñëw, daal di taxaw ci kanamu imaam ak kanamu kuréel gi nga xamee ne ñoom ñoo doon yëkkati kàddu gi lépp, daal di ne incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne daal liggéeyub Serigne Touba la daal, ñoom danañ ci dugal seen loxo. Kon daal ci turu imaam, ki nga xam ne moom mooy sëñ Sawru Fay ak Mafatihul Bichri yëpp, neen lépp loo xam ne daal liggéeyub Sëñ Touba la daal, bu nu ko yëgee, seenub loxo moom ma nga ca biir. Loo xam ne tamit gis nañ ne war nañ ko mën a liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi, danañ ko liggéey. Moo tax kon lii nga xam ne tey daayira bu toll nii ñoom ñoo koy def tey, ñoom seenub loxo mi ngi ci biir. Moo tax ñu ñëw teew, moo tax ñu ñëw taxaw, ñu ne ma Saliou, yëkkati sa kàddu, ndax sa kàddu mooy suñu kàddu. Kon jëwriñ nee na mi ngi leen di ziare baax, di ñaan suñu Borom yàggal leen fi te wéral leen. Kon waaw, ci ginnaaw imaam rek. Mu ne Mafatihul Bichri ba mu sosoo ba léegi, lépp loo xam ne sëriñ bi wax na leen ko, wala imaam seet ne li war na am ci pénc mi wala kër gi, dañu koy wax, ñu def ci la ñu mën ak la ñu mënul, ndax ndigal rek ñu fi tax a toog. Bis nekk tey, daayira bii mooy Xidmatul Xadim yi, lii dañ koo yéex a yëg. Tey la ñu bàyyi ña ngi wax ñu ko, waaye buñ ko teeloon a yëg, suñu mbooloo kenn du leen fi jiitu. Kon bis nekk tey jox nañ leen seen kàddu, lu ngeen yittewoo ci ñoom rek, bu nu ko imaam sante rek, incha Allahu rabbi danañ ko def. Jërëjëf, loolu mooy kàddu gi imaam. Jërëjëf yow tamit imaam Baye moom tamit ci kuréel gi la bokk, bokk ci Xidmatul Xadim, moom tamit nekk rek Sëriñ Modou Niang. Mais tey moo ma woo ne ma sëñ Modou nee na ñu dem ca barab ya fekk fa imaam, lum ñu sant rek ñu def ko. Jërëjëf. Kon imaam nga ñaan ah.
Kàddu yi mooy loolu rek, moom nekku fi. Man maa fi nekk, lu juróomi dinaa jot pour jot li fi nekk, ndax moom soowu la féete.
Dëgg la.
Waaw, kon Yàlla Yàlla defal tawfeex ñun ñëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu tàllal loxo yi, xam ngeen ne taxawaay imaam bi, xam ngeen ne bu ngeen ko gisee rek nga xam ne am na lu tax.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء.
كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر.